Maaleykum mbokku internet yi, rawat na Africa Global Express TV. Tey nag ñi ngi ci butigu Abdou Aziz Ndiaye, ñi gën koo xam ci wàllum quincaillerie, di jaay matériel total. Di wax ne yow mi nga xam ne yaay menuisier bi, yow mi nga xam ne yaay soudeur métallique bi, ak yow mi nga xam ne da ngay tabax sa kër te bëgg ay matériel yu baax, ñëwal fii ci butigu Abdou Aziz Ndiaye. Boo fi ñëwee di nga fi fekk matériel yi, macha Allah. Di wax ne sama caméraman daal damay topp ñu dugg ci biir, ndax Olof Ndiaye neen tungu du teew ñu netaal, ñu xool lana lan moo nekk ci biir. Asalaamaaleykum Abdou Aziz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Global Africa TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Delloo ziar, dalal nañ la jàmm ci sunu télévision bi, macha Allah. Ñu bëggoon xam Abdou Aziz, matériel yi moom macha Allah, boo xoolee sa bët ba fu mu yem lépp ay matériel, lu la waral nga yëngu ci lii?
Waaw, lii pour ñu jàppalante ak suñu mbokki sénégalais yi rek moo tax suñu doom nga xam ne sénégalais la, lépp lu mu am sénégalais la koy partagé, moom mooy créé lii pour daan si doolam. Léegi nag ñu si oo bépp sénégalais boo xam ne mu ngi Sénégal rek, ñu ñëw jàppalante si, xam ne lépp si dëkk bi lay des. Te pile yi wax dëgg Yàlla macha Allah xéwale na. Instant yi sax dañoo nekk en promo si fin d'année bi, clients yi dañ leen di defal, bu dee en gros dañ lay defal 5%, bu dee détail dañ lay defal 10%. Temps yi si loolu lañ yëngu pour jàppalante ak Sénégal, dañ leen wan ne daal matériel total moom macha Allah matériel yi mucc la ayib. Wax dëgg Yàlla képp kuy liggéey fii Sénégal di jënd suñu matériel yaa ngi ciy gis sa bopp, te loolu yaakaar naa moo am solo.
Waaw, bëggoon nañoo xam comme matériel yi gis nañ fi bu nekk ak façon, gis nañ fi ay casque, gis nañ fi ay gants, gis fi ay col, bëggoon nañoo xam nga détaillé ni ko bu ci nekk lan la.
Waaw, matériel yi bu fekkee da nga dem si menuisier métallique, ñoom ñoo soxla mool boos yi ak affaire yi outillage yi, affaire yi dix yi. Gis nga machine bi ñoom it ñoom ñoo koy utiliser, ak kii poste à souder yi, yooyu métal yi ñoom ñoo koy gën di utiliser quoi. Te ñoom it wax dëgg Yàlla prix yi yomb na, ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax. Tax naa dañ leen woo rek ñu gën a ñëw quoi, incha Allah.
Casque yi nag?
Waaw, casque yi lii moom maçon yi ñoo koy utiliser. Waaw, comme ñi nga xam ne ñuy yëngu si wàllu bâtiment, wax dëgg Yàlla pour ngay liggéey nga am sécurité si lu ngay liggéey dafa am solo, ndaxte loo xam ne boo ko solee dalay aar si lu bëri, ngay liggéey ñàkk koo sol danger la. Ñu ngi woo suñ mbokki maçon yëpp ñu teew si lii, fexe xam ne lii seen sécurité totale moo ñëw pour jàppalante ak ñoom.
Waaw, li nga wax dëgg la, parce que da nga ne liggéey moom dafa laaj sécurité, surtout bopp mooy lépp. Mais est-ce que tam gis nañ fi ay dàll yoo xam ne daal tamit faa nga sécuriser ko?
Dàll am nañ ko, am nañ dàll yoo xam ne nii lu gën a yéeme dàll bi fu mu toll nii boo ko solee boo jógee si pont, pont bi du dugg si biir.
Ah bon?
Te prix bi wax dëgg Yàlla moom it lu yomb la, seerul quoi. Ñu ngi koy jaay prix bu yomb, wax dëgg Yàlla loolu xam nga am na lu am solo la. Si dàll yi boo ko solee si kanam fer la, si suuf boo dëggee boo jógee même boo jógee pont sax du nekk loo xam ne luy bënn sa tànk la. Kon xam nga loolu loo ko jëndee rek jar na ko.
Dégg naa la sànq sa biir wax nga ni da ngay def prix en gros, da ngay def détail. Est-ce que ki toog këram ba jox nga joxe sa numéro téléphone bu soxlaa di nga ko ko yóbbul?
Wooy, kooku amul benn problème, ndaxte fu ñu toll nii ku nekk xam na ne clients yi des fois am na ñoo xam ne du ñu am temps bi pour génn, dañuy bëgg dem mais duñ mun dem. Kooku dañ si jàppalante ak ñoom. Bu fekkee wax dëgg Yàlla am na somme bu ñu jënd, ñun dañ déplacé dem ba fu mu nekk yónni suñu ndaw. Ñun moom duñu mën a ñëw, mais dañu yónni suñu ndaw mu dem fu mu nekk mu libéré ko, mu fay ko, mu ñëw dellusiwaat si daara ji quoi, incha Allah.
Dañoo bëggoon na nga joxe adresse bi ak numéro téléphone bi pour ku bëgg a ñëw ci matériel yu baax yi.
Waaw, adresse bi mu ngi fii Rue Avenue Sénégal. Xam naa ne lu gën a adresse bu nga xam ne moo gën a siiw mooy ñu nga xam ne ñoo ñu fi njëkk muy Orca. Toujours ku ñuy tegtal dañ leen naan Rue Avenue Sénégal si côté Orca, foofu la ñu nekk. Waaw, numéro téléphone bi mu ngi nekk 77 553 98 76. Ñu joxaat beneen numéro bi ndaxte benn numéro wóorul, ñu joxe 70 108 71 32. Yooyu numéro moom ku ñu si contacté incha Allah foo mun a nekk dañ joxante yow loxo incha Allah.
Voilà mbokk yeeg xarit yi, lii lañ leen indi woon tey ci seen Africa Global Express TV. Ñu fekkoon fi Abdou Aziz Ndiaye mi, ni ma leen koy waxee rek, gis nga place bi macha Allah. Sécurité nag dafa baax ci lépp nag. Di wax ne képp koo xam nag ngay menuisier wala ngay soudeur métallique wala képp koo xam ne yaa ngi bëgg ay matériels yu baax yoo xam ne sa liggéey kër dina impact, ñëwal fii ci boutique Abdou Aziz Ndiaye. Feneen foo dem nag ay faux lañ lay jaay, feneen foo dem matériel bi dafa ruy, te fii moom macha Allah zéro faute.